Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Moo ngi noonu, Madiambal Diagne, journaliste bi nag, dafa mel ni ay kàddoom ba léegi nag ma ngay wéy di continuer wala am mbindam jëm si kii di président Ousmane Sonko, mën na ne premier ministre bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dinañ si dikk ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag dinañ ko si amal si mbir moomee nga xam ne nag moom Madiambal Diagne mu ngay continuer di wéy ba léegi daal. Dafa mel ni moom bàyyeegulu gaay yi. Moo ngi noonu, Mbàkke nga xam ne nag daal dina ko fay bind, loolu lépp dinañ si dikk. Abdou Bara Dolly moom nag ba léegi ma ngay continuer di wax. Nee na nag kii di président Macky Sall da ko waxoon mu bañ a soutenir kii di Amadou Ba bi nga xam ne jël na décision pour soutenir Amadou Ba. Moom moo Cheikh Bara Dolly Mbacké sax moom nag xam ne na ne xamoon na ne président Ousmane Sonko bu génnee si kaso bi ko si élection yi, bu génnee def campagne, ku mu àndal dafay gagné élection yi, waaye taxul nag mu ànd ak ñoom ndax woowuñu ko. Moom Cheikh Abdou Bara Dolly, kàddu yi ne mel daal dina ko yëkkati, ñu daal leen di dégtal nag fi Madiambal Diagne mii nga xam ne nag ba léegi daal ngay continuer di bind jëm si gouvernement bu Sénégal bi nga xam ne nag nañ ne ay noonam la masa doon.
Man de ñaari jëmm yoo doyloo ñu ni buñ doon wër noonu yoonu murit di jàpp, bala ñoo jàpp lu bari daanu jàppale Madiambal. Loolu de du neexe weddi, ndax moom de bu fekkee Madiambal dafa jàpp ne am na dayo bi mu am, jàpp ne Yàlla wërsëgal ne ko xalima ku ñaw, wax dëgg Yàlla de waroon na ko mën a jëmale ci aw yiw ñeel waa Touba. Waaye li ëpp ci li muy àddu jëmale ci Touba de, danga cey fekk loo xam ne nii maanaam lépp luy gàkkal yoonu murit la, di gàkkal ay kilifaam ak kilifa yoonu murit. Te mën nañ cee joxe misaal ci ay jamono bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke mi nekkoon xalifa général ginnaaw ba fi Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke bàyyi ko, yàlla na Yàlla dolli si ay leer. Nu ne sosale na ko ko, nu ne fenale na ko ko, nu ne bind na ko ci moom ci lu ñaaw. Alaaji Baara daan ci am lu ko metti bàgg ca lool. Loolu de wax dëgg Yàlla jëmmal ni li waa ji wax. Ñaareel ba it am na yoon boo xam ne mi ngi titré ab nastoom wane ni Touba l'axe du mal, bu mujj mu doon la bindoon, maanaam Touba daal mooy carrefouru ñaawte fii. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla ay sos la, ay fen la. Dëgg la, ñun seetla lañ Touba ba jàpp ni dafa mucc ci ayib, waaye boo doon xool ci Sénégal gi de, dëkk yi fi gën a mucc maanaam ci ay ñaawteef, doo ko lim mukk te boole waale ci Touba. Te loolu moom xamale na ko noonu boppam. Loolu te bés bu ci boo ci dollee li gën a doy waar te muy vidéo bi ñuy seetaan, nga xam ne nii maanaam moom mi ngi jël Touba bëgg ko def benn arme, wala mi ngi jël yoonu murit bëgg ko def arme, bëgg ko def jumtukaay bu muy dimbandikoo ci xeex ay adversaire politique am yi nga xam ne jàpp na ni bu pouvoir bi tàbbee seen ay loxo, loolu day menacer ay intérêt. Loolu xeetu doy dal yoonu murit la, ndax moom intérêt yi nga xam ne nii maanaam mi ngi ciy bénéfice moment yii nii, moom ak ñu baree bare ñu mel ni ci moom, nga xam ne ni mooy li ñuy tudde toog muy dox. Ñaare toog muy dox dañuy jël kii bëgg ko jëmale ci kilifa diine yi ci aju. Déedéet, toog muy dox mooy yow mi nga xam ne yaa ngi jariñu ci xaalisu état bi, ñu daggal la ay soldo ki salaire te amoo fenn fooy xëy di fa dem. Te barke alxuraan loolu lu am la. Loolu mooy toog muy dox dëgg-dëgg nag, nga xam ne ni yow amoo fenn fooy xëy dafa dox, wala yaa ngi bénéfice ci ay intérêt yoo xam ne yu luur la, yoo xam ne nii maanaam dara waralu ko lu dul maanaam wàllu politique, waaye jëloo lekkoo alal jooju ci yoon. Loolu mooy toog muy dox. Léegi nag intérêt yëpp dafa menacé wu, ndax salaire yu baree baree bare yoo xam ne daggoon nañ ko mi ngi commencé coupé. Moo xam ñi nekkoon ci kaw gi la, moo xam ba ci groupe WhatsApp yi rek, am na ci ñoo xam ne nii jamonoy campagne bi ñuy ngëf ngëfi, parce que booba seeni intérêt moo menacé wu. Parce que koo xam ne xëyoo gontoo fenn, ñu daggal la salaire boo xam ne nii, ah tubarkalla, ba ci gën a ni 300 000 la, léeg-léeg mu dem ba 500 000, nga de ko percevoir tamu leer gars yi dañ koy coupé. Loolu c'est intérêt menacé wu. Léegi nag yow nga yëg ni néew nga ci doole, nga jël yoonu murit ba koo dooyee dal, ba koo def benn arme, benn jumtukaay boo xam ne nii moom ngay dimbali ko pour combattre ci sa adversaire politique bi. Loolu mooy ñàkk jox gëdda, loolu mooy ñàkk jox cër yoonu murit. Ñoom Sidna Ousmane Njide ak ñoom Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye, ku leen gis socialement rek da nga xam ne ñu bàyyi xel atu këru diine yi la. Seen ay munaasabaat diine yëpp da ngeen leen ci daan gis, waaye nag jëluñu woon loolu def ko benn arme moo xam ne dañ koy fësale ci seen doxinu politique, parce que politique lii la, maanaam sa taxawaay ci këru diine ke leneen la. Mais malheureusement ñoom nag moom dañ doon boole lépp rek, dañ doon boole lépp, maanaam di saa fu ñu néewee doole rek ñuy lëntal jëm jël yoonu murit Di ko dimbali ko seen ay combat. Te Madiambal moom nga gis muy rencontré nii histoire bi, lii muy wax diggante bi Sëñ Bass Abdou Khadre, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, waaye man damaa jàpp ne loolu rek xeetu doy dal yoonu murid la, parce que yoonu murid ëpp na loolu. Dañoo war a xam ne yoon wi dañ ko war a waggar, lu ñëpp bokk la, lu ñëpp bokk la, kenn ku ne da koy jox war ma bi ko war a jox alaa kulli haal. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla bu naree naax saayel mbir moo xam ne ni existé woon na te doon lu jaar yoon, mboolem luy tax loolu naax saay rek dafay problème boobu noonu dafay fëllaale, dafay tajal lii nga xam ne nii ci biir bi muy daanu amutul kenn ku mën a am taxawaay pour maanaam ñemeeti incarné lu mel noonu. Lu ma bëgg a wax rek mooy li ñu jabuli si ay diw fa salaf la diw, maanaam day xeex yoonu murit, ànd ak loolu lépp Yàlla naax saay la seeni pexe, askan wi ni leen teewul ñi la ñuy jox réew mi. Kon bu ëllëgee nit ki boo koy xeex moom loolu da nga ko teggi ndax amoo ci ndam. Ñaareel ba, di xeex sa adversaire pour mën koo fat ci kaso bi tax nga ko teg ci kawam tuubay njaalo, alaa kulli xaal tax nga maanaam nga jël dooley état di ko jëfandikoo, ànd ak loolu lépp def nañ ko ci doxalin ñoom Sidna Usmaan te amuñu ci ndam. Loo tax Yàlla bu naree régler problème ci biir problème bi dafay créer problème yuy judd yoo xam ne ci fël gi ñuy fël ci Yàlla ci la ko Yàlla di naax saayalaale, nga xam ne ëllëg moom kenn dootu xalaatati ni lii mën nga cee am, da nga ko fa daa teggi. Léegi nag li nit ñi di gis, maanaam nga xam ni xam nañ ni ñoom Sidna Usmaan yi ci lañu amee accès ci pouvoir, mooy nekk ci njub képp nag. Saa foo nekk ci njub daal, instant bi xam nañ ni man ngaa dem ba maanaam am accès ci accéder ci pouvoir, nekk ci njub, ñu xamee la ca nga dëggu ca te jiital say intérêt, jiital sa intérêt réew. Lii de wax dëgg Yàlla bi ko ñoom Sidna Usmaan defee, kenn ku ne xam ne ñun lañ ñu doon gëm lu dara du ci dëgg, te mooy jàpp ne tubaab yi ñoo la mën a fal wala lenn ci ay maanaam boroom loxo yu gudd, waaye xam nañ ni càkku teefu mën a fal am ak njiitu réew ñenn képp ci lay dellu, moo ci askanu Sénégal. Moo tax wax dëgg Yàlla gis nga ko, askan wi moom malgré lu ñu leen mën a jabuli seeg lu ñu leen mën a kii, ñoom daa suñu fanaan jël nañ réew bi dégg ko ñoom Cheikh Mouhamadoul Bassirou Diomaye Faye, ñoom Sidna Ousmane. Kon daal laa ko lii yoon wu leer naññ la woo xam ne nii Yàlla dana ci sukkandiku maanaam régleel ñu problème yi nga xam ne waroon nañu mën a arrivé. Loolu wax dëgg Yàlla loolu ci tawfiix Yàlla dépassé nañ ko.
Ah, lii de man day sant naa Yàlla bi ma ci sànneew carte, waaye képp ku ci sànniwutuw carte ngir mu toogan fi de, war nga xam naa war ngaa tëdd ba guddi jot nga yedd sa bopp te jéggulu Yàlla suñ borom bi lan moo tax sànni loo ko carte. Te xam naa nag ñu bari dinañ dal dar seen gémmiñ, dar seen ni bu démb doon taya kii moom ca ña ñuy sànnil carte moom la. Moo tax ñin ñi ànd nag moom wala ñi jàpp ne jàpp nañ ci combat bi wala wax ci wala def ci wala def ci kum mën a doon, kaw ba ca suuf, bitim réew ak fépp, war ngaa sant Yàlla te xam ne Sénégal am na président jullit. Te loolu mooy premier président boo xam ne gëm nga ni yéen a bokk pas-pasub diine, yéen a bokk pas-pas bi ngeen am ci biir réew mi, yéen a bokk pas-pasub gëm ni réew mi ab Chinois du ko defar, ab Indien du ko defar, ab Américain du ñëw summiku di ko defar. Nun réew mii, nun doomu réew mi nooy jóg mànkoo defar ko. Président boo xam ne dina gëm ni li ñuy wax buumu njaam dog daa war a am ba faw. France miy jël suñuy xemmem téef ak suñu koom di ko yóbbu, bu guerre mondiale amanit boo yeexee suñu population lay fob yóbbu aare ko am réewam, waaye du moom mooy taxaw di aar Sénégal. Kon lan lanu France defal? Mooy kan? Fu mu dëkk? Lan mooy doomu aadama? Lan mooy nit? Nit da ngay bañ xubbul watani minal imaani, bëgg sam réew ci gëm Yàlla la bokk. Waaye nag lii de, ah man de na gën a neex, na gën a neex. Yaram bi yëg bëgg diineem gi yëg bëgg lu baaxam gi yëg pas-pasam gi yëg tegginam gi, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, moo ko équipe ak ñépp ñoo xam ne si jàpp nañ ci te bëgg cee jàppit ba faw. Yàlla na Yàlla wàcce jàmm ci réew mi, ñépp bokk. Jërëjeen jëf.